Loolu mën naa ci fanaan. Ku iñaan amoo liberté. Ki ñaan, loolu rek mën nañ ci fanaan. Ku iñaan amoo liberté yow. Ñu bëri mooy seen feebar, surtout bi gën a garaaw, xaasidin isa xasad. Xam nga nit dina la iñaane sax denc ko, mais am na koo xam ne da lay iñaane ba pare di ci dox pour yàqal la. Wallahi laa si ku bëgg am liberté noppalu, lu Yàlla def, moo xam daf la neex wala daf la naqari, da nga koy nangu pour libre. Lu waay am nga yéene ko ko. Soo bëggee am liberté, lu waay am nanga ko ko yéene, da ngay am liberté, da ngay fiix. Mun naa ci fanaan. Soo bëggee am liberté, bàyyi lay nee na da ngeen di bàyyi bañeel, bañeel, gis nit rek bañ ko te defu la dara. Gis nit rek bañ ko te defu la dara, ñàkk liberté mënu koo weesu. Bàyyi lay nee na su ngeen bëggee am liberté, da ngeen di oyof waay, bàyyi rëy, rëy baaxul. Ku rëy doo am liberté, rëy baaxul. Bàyyi lay nee na ku bëgg am liberté yi da ngay wàññi wanewu bi nag. War riyaay, wanewu baaxul, da ngay sonn tàmm wanewu. Soo sañsee dem ci xew, kenn newu la lalal naa la fu ne, wane nga fa, da ngay sonn. Kenn waxu la lalal. Am na koo xam ni, mais ngeen baal ma, ngeen baal ma, ngeen baal ma, am na loo xam ne wanewu la. Am na koo xam ni su demee màkk ba ñëw, nga jaar ci turam te waxoo ko alaaji, mere na la. Loolu lan la? Wala waxoo ko ajaratu, mere na la. Loolu lan la? Ku mën a wanewu amoo liberté. Bàyyi laay nee na su ngeen bëggee am liberté, laa tabaaxatu, bu leen bañante, bu leen iñaanante, bu leen soriante, dee leen tàppoo. Bàyyi laay nee na bu leen tooñante, bu leen provoqué wante. Bàyyi laay nee na bu leen suufeelante, bàyyi leen di suufeel. Ku balaa ngaa am lu la neex, suufeel sa morom. Balaa ngaa am lu la neex, suufeel sa morom. Balaa ngaa am lu la neex, sa moroom am defet. Balaa ngaa am lu la neex, sa moroom ñàkk la moo amoon.